Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alhaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind lépp, moom lépp, yilif lépp, di joxe lépp, di xañe, di maye. Dara féetewu kaw, nekkul ci kaw dara, nekkul ci ron dara, nekkul ci peggu dara, nekkul ci ndeyjooru dara, nekkul ci càmmooñu dara, nekkul ci wetu dara. Moom lépp, lépp nekk fa moom. Sunu borom mi nga xam ne xalaat mënu koo dab, dara mënu koo nataal, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee: kullu ma yutasawwaru fil ashaani fa subhanahu wa taala bi xilaafi, aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam, di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba. Di ñaan sunu borom ci kàttanam, ci xéewalam, ci taraangaam, ci mën a mayam, mu dolli ñu ak bëgg sëriñ bi, dolli ñu ak cofeel ci moom, xiirtal ñu ci moom, defal ñu bëgg ko ba bëgg su mënee ëpp mu ëpp, ba ñépp xam ne daa ëpp, ndax lu mu ëpp gën a baax. Ndab moom lu mu gën a fees rek di gën a baax, du doy mukk. Di ñaan sunu borom ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak weeru gàmm wi ñu nekk, di ñaan ci saxaabaam yu tedd ya, fukki saxaaba ya nga xam ne ñoom la Yàlla njëkk a bégal ci àjjana ginnaaw ba ñu jógee xara Badar, xaswatu Badarin, muy alxasratu mubassara bil janna, tàmbale ko ca Sayduna Abubakar Siddiq, jaar ci Sayduna Omar Ibnu Xataab, jaar ci Sayduna Osman Ibnu Affan, jaar ci Sayduna Ali Ibnu Abi Talib, ba ngay wàcc ba ca ka ca mujj, ñoom Saxdu, ñoom Saxiid, Saad Ibnu Abi Waqaas, Aba Ubayda Ibnu Jaraax, ak ñu demee ni ci ñoom Abdurahman Ibnu Xawf ba muy fukk. Waaye wàcc ba ci mbooleem 313 yi nga xam ne ñoo xare woon Badar ñépp, wàcc ba ci mbooleem ñi mas a xare ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci saxaaba yépp, di ñaan ci seen barke ak mbooleem ku fa sa ñëw di liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, nga nekk ab xutbu, xutbul xawsu, baa nga nekk aw taat wala ab daal wala ku mën di doon, wala nekk waliyu, wala nga nekk nit ku baax. Di ñaan ci barkeb jullit ñépp fu ab jullit nekk ci kaw suuf si, sunu borom defal ñu bañ gi nga xam ne ñoom la wahabis yi bañ sëriñ bi, ibaadu rahmaani bañ ko sëriñ bi, sunu borom soppil ñu ko ñun ñu bëgg ko ko. Népp noo xamee nit bañ ne ko sëriñ bi, Yàlla na sunu borom def ñu bëgg ko noonu sëriñ bi. Fu waaye ne ci kaw suuf te bañ sëriñ bi wala ne ko Yàlla def neexu la, nanu sunu borom may ñu ñu bëgg ko bëgg ëpp googu. Yàlla nu Yàlla soppil mbooleem ñu bañ sëriñ bi seen bañ googu ak seen contre googu, Yàlla defal nu ko ñu ñu bëgg ko ko te fuulal ñu ko te yàggal nu fi tamit. Luñ fiy gën di yàgg de ko gën di bëgg ba ilaa yawmil xiyaamati. Kenn mënuñu cee jële nag, kenn. Kuy xas bee ba nga xas, kuy saaga bee ba nga saaga, kuy jëw bee ba nga jëw, kuy def ay wax ngir bataille psychologique nax nit ñi bee ba nga def ko, waaye bëgg gi moom day yokk rek saa su ne, bés bu set, dara mënuñu cee jële. Di ñaan sunu borom bañ gi nga xam ne moom la wahabiste yi bañ Sëñ Tuubaa ak ibaadu rahmaan yi ak seen catégorie yi nekk Sénégal, ak waxtaan gañ koy waxtaanee seen groupe ya ak seen site internet ya ñu ubbi, ak ña leen toogal Amérique, ak ña leen toogal France, ak ña leen toogal Arabie Saoudite, ak mboolem réewi golfe yi, ak ña leen toogal Italie, di ko def ci internet, di ko ubbi, di saaga sëriñ si, saaga yooyu yépp ak xaste yooyu yépp ak jëw yooyu yépp, danañ ko bëgg sëriñ bi tey ñaan Yàlla mu defal ñu bëgg ko ko waxtu wu nekk. Luñ gën a mën a saaga rek, Yàlla saaga wu ci nekk Yàlla na ñëw ci noonu ñu bëgg ko sëriñ bi, bëgg ko lislaam, bëgg ko mboolem ko ne ci tasawuf. Ba adduna yi tukki nag, kenn ci àddina munta fexe ba ñun bëgg ñu bëgg sëriñ bi muy wàññi ko, day yokk rek. Te lu ko waaye bañ nag ñu bëgg ko ko moom, alhamdulillah. Waaw, di leen xëy di bañ rek, ñun ñu xëy di ko bëgg rek.
Di ko xëy di ko bëgg rek, lu ngeen ko bañ rek ñu natt ko. Bu dee une tonne ñu def ko milliard tonne bëgg ko sëriñ bi, te kenn du ci man dara nag, te amul lenn lu ngeen ñu ëppale ci àdduna nag, ba keroog Yàlla di taxañ déndam bii nii. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Sunu waxtaanu tey muy presque ñeenteelu tontu su ma juumut, wala troisième, xamatuma nu mu toll, ndax ñu ngi ko leen di tontu amul limite. Waaye ñuy desuwaat rek di leeral mbirum wahabisme, mbirum seen doom jooju nga xam ne ñoo ko meññ mu nekk Sénégal muy Ibadu Rahman, ak seen sët yi ci desaat muy atajamaxu diinul islaam yi, ak waa alfalaax yi nekk Sénégal, ak kuréel gi nga xam ne moom la Ahmad Lo jiite, ñu tudd ko Daarul Istiqaama wala Daarul Xabaayis sax la war a tudd, loolu mooy turam dëgg-dëgg bi mu yellool, ak mbooleem ku leen nekkal ci réseaux sociaux yi. Ñu ñëwaat tey di leerlaat seen mbir te duñ ci tàyyi, duñ ci tàyyi. Fu seenug lëntal àgg, sunug leeral dana fa àgg. Waaw, ba ca des mooy di yee nit ñi rek pour nit ñëpp yeewu. Sénégal dafa jot nit ñi yeewu, am xel tey settantal. Nit koo xam ne saa bu ñëwee na dangaa bon la lii, bon la lii, bon la lii, te lem naan danga kaa bon la lépp, moom ca la xëy, ca la juddu, ca la yaru, ca la màgg, ca la ay sëriñam juddu, ca lañ yaru, ca lañ màgg, ay téereem looloo ca nekk. Kooku ndax des na ko déglu? Lépp lu la ab ibaadu wax, ibaadu Rahman wala wahabiste, lu mu la man di wax, lu mu la man di bonalal, moom da caa juddu moom ba noppi, yaru ca, di ca dund, di ko noyyi muy oxygène am. Kooku moo tax lu mu naa la bon la, bu ko lijjanti, wëyal rek sa yoon, kenn du leen gestu. Sénégal ñoom njëkk na am ay catégorie yoo xam ne du ñu woon ay ibaadu, ay kuréel lañu woon yu fi nekkoon, ñoo fi jiitu ibaadu Rahmaan, jiitu fi wahabiste yi, ñoo leen fi jiitu woon ca président Senghor. Jële woon na Sénégal gi 40 boroomi xam-xam, 40 boroomi xam-xam yoo xam dañoo nekkoon ci réew mi di jàng ba jàng lépp lu ñu war a jàng ci xam-xam, ci li ñuy jàng ci turu xam-xam. Mu génne leen fii ne leen da leen di yóbbu bitim réew. Fekk booba lam ci jublu woon mooy jàng leen ba buñ delsee téere yi fi mag ñi taalifoon ñu weddi ko, yi mag ñi leerloon ci diine ñu weddi ko. Mu nekk 40 boroom xam-xam, ndax ñooñu jàngoon nañ téere yi, xilmu rewaaye lépp lañ amoon. Loolu kuy gëstu xam nga ne amoon na jamonoy Senghor. 40 boroomi xam-xam, am na ñu bari ba ne kaa leen dem dañoo bañ, waaye jëlee nañ fi 40 boroomi xam-xam ca yooyu jamono. Su ma ne boroom xam-xam, ndax bu dee ibaadu yi amul ay boroom xam-xam, bu dee wahabis yi amuñu boroom xam-xam, ñoom saqaafatul xaqliya lañ leen defal, nga xam dafa am tuuti luñ leen jàngal ñuy wax rek, waaye ñoo amuñu xam-xam. Ña fi Senghor jële woon nag dañoo amoon xam-xam, ndax jàngoon nañ téere yi ñu jàng ci réew mi, pratique yi, jàng ngirum imam Malik, ngirum imam Abu Hanifa, ngirum imam Ahmad, jàng ngirum imam Shafii, jàng tasawuf, jàng lépp. Senghor jële leen fi. Xam nga ko mel noonu boo ne yaa ngi koy jàngale mooy am na loo nar. Fekk booba dañoo bëgg a rey làkku arab ci réew mi, rey téere yi nga xam ne moom la fi Seyxul Xadim bindoon, Sëriñ Alxaaji Malik Si ba ca Si Abdullahi Ñas, yar bindoon yar sénégalais yi di leen jàngal, ñu fas yéene fee jëlee loolu. Loolu mi ngi tàmbaloon ci président Senghor, ndax culture l'islam bu set bu sell boobu tubaab yi doon xeex, te sëriñ bi taxaw ne du ngeen ko fi xeexee. Moom ñoom chaque jour dañuy topp, dañuy soppi, dañuy wut stratégie, def ay tactique pour dégager loolu. Léegi duñ ñëw di jàpp kenn baa ñuy colomal kenn, dañuy jël suñ biir yóbbu leen ci biti, duy ci seen bopp yi. Alhamdulillah, ndax njabootu sëriñ gi fi nekkoon, dala ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Salihu, jàng nañu lépp lu ñu war a jàngale, pratiquer nañ lépp lu ñu war a pratiquer. Képp ku fi nekkoon ci réew mi di yàq, xamal nañu la, jàngal nañu la yow yaay kan ba ñu xam la. Ñun réew mi fii lañ dëkk Sénégal, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, soxlawuñu réewum jàmbur. Li fi nekk lépp ci réew mi Sénégal, penku ba sowu, Saalum ba gànnaar, xam nañu ko. Lu fi waaye def rek bee ba nga xam ne xam nañ ko, bàyyiwul noonu ku fi nekk rek. Ñooñu ba ñu delsee ci réew mi nag tàmbali nag, Moustapha Guèye mii ci la bokkoon, menn tontu bataaxal, dama koy wax mu leer, loolu amul làq-làqal, ak ñeneen ñu bari ci ñoom, mat na 40. Waaw, mat nañu 40, ndax moom nag ginnaaw bi génn na ca, Génn na ca loola, ndax ba mu xeexee ba xam ne affaire bi mënul, dafa génn dem adapté boppam fenn. Yim daan weddi ci tasawuf yépp mujj na di ko dëggal, ndax jaarwaay bi nga xam ne moom la ahlu tasawuf di jaar, sufiyanke yi, maqaama yooyu yépp dafa daan weddi. Waaye dem leen ngeen xool discours yu mujj yi, yépp la dëggalaat. Te yam ko weddee woon mi ngi ñu garde, yim ko dëggalaate mi ngi ñu garde. Kon moom bokkoon na ci, waaye da caa génn. Moo tax Sëriñ Saalifu Mbakke radiyallahu anhu mas naa wax ne Moustapha Guèye ko am sens la. Loola booba loolu lay junj ak yeneen. Ñooñu ba ñu ñëwee, bi ñu door a ñëw ci bi ñu jógee réew mi bay door a ñëw, dañoo waroon réew mi nag di wër sëriñ si di leen kole. Ñu ne leen sëñ Fallu kat ma nga Tuubaa, Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke ma nga Tuubaa. Moom Sénégal yi dañoo wax ne bu nee mu taw mu taw, bu nee du taw du taw. Ñu ne nañ dem seeti ko. Bu ñu waree sëriñ si, bu ñëwee di la kole, comme jàng nañu arab, jàng nañ téere yi, waaye ndekte ndeysaan am na lu ñu xamut. Ñu def délégation ñëw Touba. Bi ñëwee siyaare Cheikh Mahamadul Fadil di waxtaan, ñu ko dégg na ne yow saa bu la neexee mu taw nangam nangam, te digg naa da ngay wax tawal mu taw ngir bëgg koo kole. Am na ci ñoo xam sax yeggoon nañ ci bind ay bataaxal ci arab ngir ne dañuy kuréel Sëñ Fallu. Waaw, loolu amoon na fi yu baree bari saa, waaye saa bu ñëwee rek Cheikh Mouhamadul Fadil jubbanti leen. Keroog bi ñu ñëwee jotaay ba, am na ci koo xam ne sax Sëñ Fallu dana ko: yow day maag sa maama maase, sa maam, waaw, sa maam maa yow, ne ko yow maag sa maam ñoo maase. Am na ci koo xam ne Sëñ Fallu loolu la ko wax Cheikh Mouhamadul Fadil. Sëñ Fallu ne leen: waaw, adduna bi képp ku fi yàgg yàgg xam fi jant bi fenk, yàgg fekk fi jant bi fegge, yàgg fekk fi jant bi sowe, su gëjee taw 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 tawa ci topp. Waaw, ne leen képp ku yàgg fekk fi jant bi fekke, yàgg fekk fi jant bi sowe, xam nga ne bu gëjee taw, gëj a taw, gëj a taw, tawa ci topp. Waaw, ab nawet su toogee lu yàgg tawul, lu ci topp? Taw topp ci. Ñoom ñëpp ñu daanu fi suuf. Seen xam-xam, seen psychologiquement, seen philosophie àggutoon foofu. Sëñ Fallu xam na ne su gëjee taw, tawa ci topp, te kii mayee Yàlla la, te moom ab jullit la, te wóolu na ñaanam, ndax kuy dunde lu lew, di liggéey, di jaamu Yàlla, war nga am yàqin ci sa borom ne boo ko ñaanee mu may la. Rawat nag mu gëj a taw. Sëñ Fallu ne bu gëjee taw, tawa ci topp. Daane loolu rek la, ndax ki ñëw di contre da nga koy jox rek lu tolloo xelam, waaye la ca des moom du ci dugg ak ñoom, ndax loolu nit tefees gum péegul doo ko jàngal, doo ci waxtaan ak moom. Comme ñoom agressé wuñ ci mbir moomu, ak raxasuñ seen xol ba mën a àgg ci sunu borom, ba xam dëgg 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 nit jullit ni mu war a mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: ittaqu firasatul mu'min fa innahu yansuru bi nuurillaahi. Jullit dëgg sax, sunu yonent bi ne dee leen wattan ko njortam, ndax moom day xool ci leeru sunu borom asa wa jalla. Waa jullit bi nga xam ne def na lépp lu ko Yàlla digal, di jaamu Yàlla, di jullee ko woor, di def ponki lislaam, aji Màkka, def lépp, di dimbali jullit ñi, di liggéey liggéey bu lew, tabax jumaa. Ci moment boobu ñoom ñu ñëwee sëñ Cheikh Mouhamadou Fadil, fekk na Jumaay Tuubaa di noppi, te Jumaay Tuubaa ca yooyu jamono dépassé nañ ci 700 million CFA, nga xam ne booba bit si Sénégal sa àggutoon foofu. Waa ci mën a dajale nit ñu yëkkati 700 million tabaxal ci Yàlla am néeg, kooku bu yaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Comme ñoom péeguñu tefees boobu nag, mu jox leen rek lu leen doy ci saahir, ne leen adduna bi képp ku fi yàgg yàgg fekk fi jant bi fenke, yàgg fekk fi muy sowe, xam nga ne su gëjee taw, tawa ci topp. Ànd ak nag moom wóolu gum wóolu Yàlla, ndax Yàlla foo ko toll mu toll la fa. Waaw, foo ko toll mu toll la fa. Waaw, ana inda sani abdi bii falyasun bi ma saa. Jaam bu nekk maa ngi lay fekk fi sa njortu toll, foo ma laaj rek ma fekk la fa. Ñoom nag ñoom yeewu teg xam ne seen boroom dañ koy jaamu te gëm nañ ko, wóolu nañ ko, te nee na su ngeen ma ñaanee ma may leen. Nga xam ne ñoom aaya yi ñuy jàng sax dégguñu ko. Wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daahi isaa dahaani fal yastajibu lii wa li yuminu bi la'allahum yarsuduuna. Yàlla nee sama diggante jaam ñi amul parenteer, amul lu fi dox. Ñaan leen ma, ma may leen. Yéen na ngeen jub rek tege ci aw yoon. Ku jub tege ci aw yoon, boo ñaanee ma may la. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil bi mu dundee lislaam, dundu diine, jaamu boroomam jege ko, Dara doxul digganteem Yàlla, mu dégg aaya bi ñaan suñu borom di ko may. Ka nga xam ne moom ñàkk na bopp ba ñu yàq bopp bi naan ko nit mënul dara ak nangam nangam, nga sori Yàlla bañ a ñaan Yàlla, Yàlla du la may. Waaye Cheikh Mamadou Fadil gën leen yeew ba duggut ak ñoom ci loola, dafa leen ne rek jant bu yàggee fenk ku ko fi yàgg fekk, jant bi yàgg so ku ko fi yàgg fekk, su gëjee taw xam nga ne taw a ci topp, ndax du ñàkk dem di ñàkk taw di continuer moom du ko def ak yeneen catégorie googu noonu. Ñoom ñoo fi nekk jàngal bi ñu fi nekkee nekk fi Senghor dooleel leen, ñu may leen ay autorisation ci réewi naar yi, ñu dem di jëlee ay asaka ñëw di taxawal première jàkk yi fi njëkk a taxaw, ñoo fi taxawal. Ba ñu ba Assane II njëkkee financé jàkkee Grande Mosquée bu Dakar, lañ ko njëkkoon a financé, kuréel googu ñoo ko lekk, ñoo ko lekk, xaalis bu bari la woon, ñoom ñoo ko lekk. Ginnaaw bi ci la buuru Maroc bi wax Senghor na ko comme Sénégal am na ay kilifay diine, ñoom nañ ko financé, nañ dajale tabax jàkka ji. Ci la ñu wër Sénégal gi nag, ñu dem fu ñu dem ñu jox leen. Ba ni ñëwee Tuubaa, Cheikh Mamadou Fadil mu jox leen 1 million ba bala warlu ko, sëñ Modou Mamoun joxe, murid yëpp fi ne ko coye yooyu jamono joxe. Ñu dem Kaolack, Cheikh Baye Niass joxe, ñu dem Tiwaawan, ñu Cheikh Abdou Aziz joxe, ñu dem feneen, ñu def na ba Grande Mosquée Dakar taxaw. Waaye lañ ko njëkk a financé catégorie googu noonu, ñoom ñoo ko lekk. Catégorie googu nekk fi di def ay théâtre, di saboter sëriñ si, di weddi tam xarit, di weddi tam ñarit, di weddi nangam, lu ñu dugg ci lu dul benn adila. Ndax jaamu Yàlla moom li feek jant baa ngi fenke penku di sooy sow amul ab bis bu la neex nga ne danaa ci woor, danaa ci julli, danaa ci jàng alxuraan, danaa ci tudd Yàlla. Waskurullaha kasiran laxalakum tuflixoon. Yonente bi nee na alayhi salaatu wasalaam, uskurullaha hatta yaqulu annaka majnunun. Na ngay tudd Yàlla ba nit ne kii daa dof. Mag ñi nag jàngoon nañu loolu, dégg ko, xam ko. Ñu xam ne Sénégal fi mu jëm baaxul, ñu créé fexe ba bis ñu wut ay bis yoo xam ne dañuy fexe ba téye nit ñi ci ak jaamu Yàlla. Ndax bisu tam ñëri képp koo xam ne wóoroo ko, jàngoo alxuraan, jàngoo xasida, jàngoo leneen, julliwoo ci yonente bi, leneen loo mën a def looloo ko gën. Fokk da ngay defi leneen, moo gën dem ca misik ba, moo gën dem ci leneen, dem ci leneen, dem ci leneen. Jokk ci ak mbokk, topp tooj say njaboot, loolu am na lu ko gën. Lu baax la de, lu baax moom bis yëpp nga ko mën a def, baalonte ci ak bis yëpp nga ko mën a def. Waaye nag bis yu mel noonu, muy bis boo xam ne li ci daje ci ay ngëneel ñëpp xam nañ ko ci histoire, ci téere yi ñuy jàng, ñu def ca loolu da caa gënati. Ndax Yàlla ci boppam moo fi indi ay waxtu, indi fi ay date. Nañ bàyyi naan jaam Yàlla guñ date, jaamu Yàlla yëpp dañ koo date, amul genn jaamu Yàlla ci kaw suuf guñ datewul. Du heure bu la neexee julli tisbaar, du heure bu la neexee julli timis, du heure bu la neexee julli takkusaan, yëpp dafa am ay waxtu yuñ koy def. Yàlla moo fi indi ay date, date ko, indi jant beeg weer wi ñuy dox date yooyu. Yuxsi layla nahaara yatlubuhu hasiisan wa samsa wal xamara wa nujuumu musaxxaraatin bi amri alaa lahul xalqu wal amru tabaarakallahu rabbul alamin. Wa jaxalnaa layla wan nahaara aayatayni fa maxawna aayata layla wa jaxalnaa aayata nahaara mubsira. Yàlla bañ na ko ba guddi gi sax da cee date lu ñu war a def, bëccëg gi mu date ci lu ñu war a def. Mun na guddi gi indil naa leen ko ngir ngeen ci mën a nelaw di noppalu ko. Wa jaxalnaa nawmakum subaatan wa jaxalnaa layla libaasan waaye wa jaxalnaa nahaara mahaasan. Bëccëg gi mu ne ngeen dem liggéeyi wuti lu ngeen def, paa ngeen nekk fi di liggéey jël ay asaka ak di jël asaka yi di ko lekk. Jël asaka moom du liggéey, du liggéey saa su ne ba ngeen koy liggéeyee. Tabax jumaa ak jàkk li ci gën mooy nga ñàkk liggéey, dem bàyyi ñëw tabax jàkk, dem liggéey ca marché ba ñëw tabax jàkk, dem defari say mbir jaay ko ñëw tabax jàkk. Waaye jëli asaka ñëw tabax jàkk moom ci Ibaadu Rahmaan lañ ko mës a dégg ak wahabis yi. Kon Yàlla moo njëkk a date ay waxtu. Wa jaxalnaa layla wan nahaara aayatayni fa maxawna aayata layli wa jaxalnaa aayata nahaara mubsira. Waaye lu mu ci teg, li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li ta'lamu adada sinin wal hisaaba. Pour ñu xam heure yi, xam lu ci nekk. Koor dafa am date, laylatul xadar am date, gàmmu am date, tout waxtu yëpp amul benn bis bu amul date. Ba yéen sax am ngeen date yi ngeen di jëli asaka ji, du saa su ne dafa am date bu ngeen di jëli asaka yalwaane, dem Arabie Saoudite, dem Koweït, dem Saoudi, dem Imarat, ay date la ngeen dem jëli asaka ñëwaat toog ci réew mi di ko lekk. Seen jàkka yi bu ngeen ko tabax da ngeen ko wutal date, tegu xeer da ngeen ko wutal date, seen waaraate da ngeen ko wutal ay date, seen conférence yi ngeen wutal ko ay date, te lépp ngeen ne da ngeen di liggéeyal diine.
Waa léegi ngeen ne léegi bis sàngam na ku ci woote julli wala ku ci woote woor wala ku ci woote nangam teñ defal ko Yàlla rek ngeen ne bidaa la, foofa la tege. Waaye catégorie gu njëkk googu nag alal ji dafa bari woon ba ñu ëppoon doole ibaadu yi wahabiste yi. Ñu nekk ci réew mi rek di yàq deru sëriñ si, di def ay théâtre yu bon. Bu ngeen di fàttaliku Ahmad Iyane Thiam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, am na ci émission yi mu doon def, am na lu ci jotoon a senn ba mujj mu wax Ousmane Mbow ne ko yéen daana leen wax ne leen li ngeen di wax ëpp na, li ñuy def ëpp na, dégg nga, ndax dafa ëppoon théâtre bu ne def nañ ko ngir ñaawal sëriñ si, daal di wax ne ñoom rek ñooy jullit ñi, di def ay conférence ak ay ndaje ci guddi gi ci Dakar, léeg-léeg ñu dem Kaolack, léeg-léeg ñu dem Ndar. Bi ñu nekkee ci loolu ba 1975, 1975, nga xam ne akbar wahabiin xalal ard ci kaw suuf si, wahabi bi gën a rëy ci kaw suuf fii ci Sénégal, ci la fi jóge woon dem Saxoodee jàngi 1975. Ndax booba la Saxoodee tàmbali ubbi ay buntam ne daa defar ay université, defar ay école pour ne day woo nit ñi pour ñu ñëw jàng fa. Fekk na booba tubaab yi sant na leen ñu taxawal wahabisme, feddali ko, gën koo taral, yéefarloo ñii, bonal ñii, ayibal ñii, yàq ñii. Ba loola amee nag ci la nag Ibaadu Rahmaan daal di ñëw nag caraax ci géew bi, kuréel gi tàmbalee tas, am ñu ca dagge daal di ñëw dugg ci Ibaadu. Première fondation moom Ibaadu Rahmaan ci réew mi, ña ci nekk ñëpp ca kuréel gi lañ dagge, ndax dañoo am mujjoon am ay jafe-jafe, ndax dañ doon lekkante ci biir ak xaalis bi, affaire ba tas, ñu benn pàcc ba dagg ñëw dugg ci Ibaadu Rahmaan. Koowaa bi njëkk dem Saxoodee jàngi 1975 pour bu ñëwee nekk ay wahabisme, foofu lañ tàmbalee. Bi ñu dikkee ba 1980 nag, révolution islamique bu Iran daal di jug. Saxoodee nag tubaab yi gën koo soññi, américains yi soññi ko, français yi soññi ko, ne ko nag il faut nga wut benn façon rimu boo xam ne da nga ko jëfandikoo, mooy taral ñu ñaari mbir lañ la ci sas. Benn bi nañ ko def ngir nga woote jihaad, ku fi jàng si école yi na nga ko jàngal jihaad, jàngal ko xas, jàngal ko jëw, jàngal ko saaga, jàngal ko tourisme, jàngal ko rango ay bomb dugg ci jàkka yi ak marché yi, kalaate ko ci kaw nit ñi. Nga xam ne ku fi jóge rek loolu moo ne sa bopp bi, loo wax ñu ne la yow yaa ximaar, yaa ximaar, yaa kaafir, waaw, yaa musrik. Ñu jàngal leen loolu ci université yi, ñu jógee fi dem foofu jàngi fa loolu. Ci lañ dem formé 1988 Osama Ben Laden, Al-Qaïda, ñu créé ko mu nekk biir Saoudia. Bi ñu def guerre contre Russie moo doon jiitu nekk ci kanam. Américains yi jox leen ay ngànnaay, renforcer leen, jàngal leen, def leen ay entraînement, ay tadribat askariya, ñu di ko def, di ko def, di ko def ba mujj na Osama Ben Laden moom daal wëlbatikuwaat nag na day dal ci américains yi. Arabie Saoudite ne ko déedéet, mu ne leen kon ndax yéen, mu ne leen yéen a ma waxoon ne, ndax dañ ne koon Amérique suñuy xarit lañ, français yi suñuy xarit lañ. Mu ne leen déedéet, yéen a ma jàngaloon ne ku defu nangam ku def ab yéefar la, te ñi ngeen ñu doon reyloo ñi leen gën a bon. Ñu daal di taxal, ñu tàmbalee xuloo foofu. Ci la Osama Ben Laden génne foofu nag dem Yaman, jóge Yemen dem Pakistan, ba ni nekkaate Afghanistan, ba problème yi ni mu xewee ci 11 septembre boobu. Ñu sos Al-Qaïda 1988, mi ngi sosoo biir Arabie Saoudite. Bépp kuréelu diine bu ne ci kaw suuf si di rey ay jullit, di yàq ay jàkk, di sulli ay bàmmeel, di yàq marché yi, biir Saoudite la génne, fa la génne, école yooyu la génne, école yooyu ñu fa defoon nga xam ne boobu dañ leen di jàngal lekk, jàngal leen naan, jàngal leen xas, jàngal leen jëw, jàngal leen saaga, jàngal leen ayibal bépp kilifa diine ba nitu boroom xam-xam bu dëppoo ak ñoom. Daal di tarif na ay téere yu bari di ko def majaanan, di ko joxe majaanan, nit ñi di ko séddale, ñu koy séddale ci réew yi. Bu nit ñi jógee fi aji Màkka, léeg-léeg ndeysaan dama yërëm ay nit, da ngay su jógee Sénégal dem Màkka aji, bu ñëwee indaal ay téere naan dañ ko koo may, dama koy yërëm, ndax dama xam ne bis bu liiree téere yi rek bopp bi yàqu. Téere yi ñu koy séddale ci añ Màkka gi, ku ñëw ñu jox la ay téere, boo demee sa réew nangam nangam. Ñoom ñu ubbi seeni université. Ci la égyptiens yi ñoom tamit, ndax lu jiitu loolu Caire mi ngi fa woon, mais foofu digg digg boobu 1980 yooyu réew arab yëpp dañu doon profité ngir xeex, ngir mën a am dara. Ku ñu ubbi say buntu, réew mu nekk am ñu fa jóge dem jàngi ci réew yooyu, waaw. Waaye ñi fi jógoon ñëpp jàngi, ñii dem Arabie Saoudite, ñii dem Koweït, ñii dem Bahreïn, ñii dem Égypte, ñii dem Algérie, ñii dem Tunisie, ba ñu delsee benn kuréel képp moo ci delsi mel ni mbaam xoox, muy jamaahaat wahabiste yi.
Ñoom rek ñoo fi delsi, ndax kenn ku ne ba nga jàngee fa nga jànge woon dañ laa jàng rek nga delsi yor sa culture, waaye ñoom rek ñoo ñëw soppi seen culture nag ngir alal dañ leen jox ak mission bañ leen sarse. Ci lañ ñëw nag fekkoon Ibadu Rahman soso woon na, ñu leen di gën a dooleel nag, tàmbali di leen di xaritoo ak ñoom, ñu lënkaloo, asaka ji di dugg, ñuy dem foofa Arabie Saoudite, comme na ma ko waxoon ci bande bu njëkk, vidéo bu njëkk ba, di fa dem jóge Sénégal gi di dem foofa, mel ni xar mooy jële fii yóbbu ko ci geneen gétt mu tëbu, bu ñëwee la muy jur fa mu tëboo rek nam mel loolu lay jur. Moo tax ñoom loolu rek nañ mën a mel. Catégorie gu njëkk googu lu ne def nañ ko ci Sénégal, nga xam ne catégorie googu noonu lu ne def nañ ko fi, ñoo leen ëppoon alal, ëpp leen doole, ëpp leen lépp, lu ne def nañ ko fi, waaye terewul yàqu ci dara. Ba tey la fi mag ñi jàngale woon mi ngi fi, la fi Sëñ Tuubaa jàngale woon mi ngi fi, di gën di baax, di gën di yokk. Ndax wax naa ne moment bi ñu Senghor jàngale bañ delsi, moment bi ñuy dem Tuubaa fekk na Jumaay Tuubaa di door di noppi, ñu def si 700 millions, 700 millions CFA yu teg. Bi ñu dikk ba 1995 ngeen pàcc benn pàcc bi dugg ci Ibadu Rahman, ba ñi fi jógee 1995, 1975 jàngi Arabie Saoudite dellusiwaat. Moment bi ñu nekk foofa di jàng, nga xam ne ñu ngi fi, ci la fa Sëñ Abdou Lahad nekk fii ci dëkk bi, taxawal fi daaray kaamil, këru téere goo xam ne doo dem fenn fekk ko fa. Ci la fi yokk jumaa ji def ko ni mu mel, ci la ko def ay corniche ak yeneen yu dul jeex, yar muridi. Ci la fi woote ñu dajale 1 milliard bu teg ci ay fan ba mu mujj na mat na. Te yooyu ñu doon dajale yépp nag du asaka, du lu ñu may. Muridi ña nga ca tool yi di bay, ñi nga ca marché ba, ñi nga ca wataye, ñi nga ca nangam, di liggéey di ñaq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alayhi salaatu wasalaam, joxe la risqi taxta silli rumxi. Nee na man sama wërsëg Yàlla sama xeej bi la ko def, mooy damay dem xare ji ànd ak saxaaba yi di xeex, di xeexal lislaam. Suñu gañee marchandise mi ñu jàpp ak bagage yi ñu jàpp, màng gi ñu séddoo ko, ñu jox ma saa wàll ma dund ci. Ndeysaan suñ demee ba yonente bi Yàlla bi di wut lu mu dunde, di ñaq nguur lu mu dunde, yow nga ne da ngay woote sunna, xalaatoo loolu lu dut ne da ngay dem Arabie Saoudite ba Koweït di laaj ay asaka ci turu lislaam, ñëw di ko lekk, di ci tabax jàkk. Yonente musta tabax jàkk ci asaka. Amul benn jàkk bu yonente bi mas a tabax ci asaka. Amul benn jàkk bu saxaaba yi mas a tabax ci asaka. Amul benn jàkk bu borom ñeenti ngir yi almasahib al arbaa mas a tabax ci asaka. Amul kenn ci taabixiin yi wala nit ñu baax ñi wala borom xam-xam yi dégg ku mas a tabax jàkk ba kër ba daara tabax ko ci asaka. Ñoom ñëpp dañ daan ñaq di liggéey. Waaw, ànd ak nag liñ fi réalisé lépp ci Touba, ànd ak nag Touba amul pétrole, amul pétrole. Ay tooli gerte fi ne, ay tooli dugub, ay marché nangam nangam, te ñu man loo xam ne nag kenn mënu ko. Jamono bi Ahmad Lo di nekk di bind en 91 80, di bind téeréem boobu Taqdisul Asxaas ca saxoodee booba, Serigne Saliou la fi fekk mu toj Xelkom 45 000 hectares, tool bu kenn mësul toj. Waaw, daanaka mën naa ab raison. Murid yi dafa liggéey lu ne dafa génn, mu def ay cadrement, ay cadre génn fa ay boromi xam-xam yoo xam ne lépp loo leen laaj ci xam-xam xam nañ ko, ndax fa lañ daan nekk di gàggante. Ndax Moustapha Guèye mii ma lay wax, moom moo fi ma sono wax ne daara Sëriñ Saliou mu tudd ko daara ju amul daa, Yàlla mi dara tëwut, mu toog ci RTS di waaraate, di def fatwa ci fiq gàgg ka ko tontu ma nga woon ca Xelkom ca Xosnu Maab, toog fa di ko tontu. Te masala mu yomb la, masala mu yomb ci wàllu idda, mu gàgg ci xamu ko. Waaye bi ñu bindee bataaxal bi mu jóge Xelkom ñu yóbbu ko foofu muy jàng bataaxal bi mu ci agsee nangu koo wax, daana rek di na bind nañu leetar bu jóge ca nangam, te moo fi waxoon daara ju amul daa. Ah, bi ñu dikkee ba ndeysaan Sëriñ Saliou jóge fi ba Seex Mouhamadou Lamine Bara ab taawam daal di ñëw jébbalu, mu gën a te am problème. Ci moment boobu sëriñ bi def Xelkom, nga xam ne la fa génne ci ay boromi xam-xam, ñi xam ne ña fa newoon, ña fa génne ci ay borom di xëy di liggéey ca tool yi, nekk ca tël téere wala ca nag ya, ñoom ñooy tontu ñan ñëwoon ca rajo ya, ña Senghor jëloon ñu jàng jàpp ne ñoo fi raw, ñu toog foofu di leen tontu. Lu ñu bind ci xeetu poète way ñuy bind loo xamee ne waxuma Sénégal waaye benn naar mënu koo way aggu fa. Masala moo leen laaj ci diine ñu wax la ko, te bu dee liggéey ñu la ko dàqu fuuf te soxluwul ay asaka. Loolu la sëriñ bi produire ci yooyu jamono. Jamono ji waa ji nekkee saxoon di fen, dina fiq, di bindi téere, Naan day wax ci tasawuf te bindul téere wax ci Ibaadu Rahmaan yi, wahabiste yi. Jamono boobu lañuy toj Xelkom cadrement. Jamono bi muy dellu si fii, fekk na la Xelkom tàmbalee produire, tàmbalee tasaaroo ci réew mi. Ay borom xam-xam dafa génne ay kaang fóore, ñu bind ay kaamil, mokkal alxuraan trop, bind ay kaamil yu bare bare seen loxol bopp sans ay machine. Te bépp masala boo fi indi ñoo la ko gën a man. Bu dee liggéey waxi noppi. Moo tax ñoom ñu bon lañu, wahabiste yi ak ibaadu yi. Mooy wër nit ku bon, nit ku ñàkk, nit ku complexe, ñàkk xam boppam, ñàkk xam li la Yàlla defal, ba dajee ko ibaadu wala wahabiste, jàppal ci loxo bi. Sénégal dañoo am complexe, maanaam dañoo gëm nit ku weex ba ñoom nit ku, maanaam nit ku ñuul moom la Yàlla, Sénégal la Yàlla nattu nit ku ñuul moom moo xamul boppam. Ñoom daal pour na seen der weex rek moo tax sax nga gis nit ñi di xeesal ngir bëgg seen der yi weex, ngir bañ der bi leen Yàlla jox. Sëriñ Tuubaa nekk ci réew mi, jaloore yi fi def, li mu daj ci diine, diine jalal ko ñu jële ko fi 7 at jàpp 8 at, li mu daj ngir ne kenn du fay suna Yonent bi. Waaye dañ ko fi bàyyi, dañuy dem daal Arabie Saoudite fekk fa benn naar boo xam ne bolok lay sol, du sol tubéy ngir sobe su bari. Naar yi moom li tax duñ sol tubéy, sobe su bari, ndax fu ñu toll ña nga sàngara sa jigéen ñi. Sadit gi doon war a téye kii bi dafay nocc ko, day mel ni yaxu jaan. Moo tax naar yi 97% naar boo jël salas li ñu tuddee salasul bawli moo leen dal, seen tubéy yi day toq rek. Moo tax kenn du ci sol tubéy, dala ca kaw ba ca suuf. Waaw, moom daal ñu jëm naar, jël naar bu dul sol tubéy gënal ko ci sénégalais yi, di ànd ak moom di conférence, di ànd ak moom di dugg ci oto yi, di ànd ak moom di noos, di lekk asaka. Loolu moo leen gënal. Bàyyi fi sëñ Alhaaji Malick Si fii à Tiwaawan, mi nga xam ne moo départ fii Sénégal, dox dem ba ca Màkka ak tànkam. Booy wax loola lislaam jaral wala lu fi keneen def ci am naar, ñëwal fii Tiwaawan. Sëñ Alhaaji Malick Si moom moo départ fii ci réew mi, dox ba Màkka ak tànkam. Benn ibaadu defagu ko, benn wahabiste defagu ko moom, ngir diine, ngir añ Màkka. Kon ñun kenn duñu jàngal farata. Farata boo koy jàngale génnal Sénégal, mais Sénégal doo ñu fi jàngal farata. Aj Màkka ci ponk yi la bokk, farata yi la bokk. Sëriñ Alhaaji Malick Si moo doxee fii Sénégal ba Màkka ngir joxe farata jooju. Kan nga dégg mu defagul? Sénégal da ngeen a war a yeewu. Bu leen toog rek ñu jël benn waaye bu mën a wax, duy biir ba mu fees ak riba ak ger, mu toog ñu jàngal ko ay tuuti aaya, tuuti ay hadis, dégg nga, wal bopp bi mu toog di wax, neex làmmiñ ba rajo yi muy waxee neex rek, muy wax rek ngeen di ko déglu. Ñooñu loolu du xam-xam. Kenn ku ci jàng ci ñoom xam-xam amul. Ay nettal lañ gën a man. Seen sëriñ bi gën a ngand ci àddina, nga xam ne mooy sëriñu, soo bëggee xam sëriñu wahabis dëgg wala sëriñu Ibadu Rahman dëgg dëggantaan dëggantaan, mooy Google, a sayid Google. Google bii nekk ci internet bi mooy seen sëriñ. Lu ñu lay wax rek fa lañ koy vérifier. Amul benn téere buñ jàng baa buñ xam baa buñ mokkal. Google daal lañuy dem tàppe, bind nangam, daal di dagg photocopie ñëw teg di wax rek nag. Képp ñoom bu internet amut xamuñ dara. Gis nga bu internet bu coupé mënuñoo débat ak yow, parce que jànguñ dara. Alxuraan sax mokkuluñ ko. Ñi ko ci mokkaloon ko su néew na weddi gañ weddi nit Yàlla, Yàlla nattoo leen ñu fàtte ko ba lépp dañ koy yàq di ko jaxase. Waaw, Ahmadou aaya bu jub sax mënatu koo wax, da koy tàmbale dagg ko baa mu tàmbale ko yàq ko, di ko jéem a réparer fa gën koo yàqati. Kon ñoom lu foofu la ñu nekk. Sénégalais yi ne ñoo war a yewwu ci loolu. Waaw, ñoo war a yewwu ci loolu. Gis nga Ibaadu Rahmaan yi, wahabis yi, dañ leen di jàngal wax. Ñoom amuñu asaqaafatul arabiya ba asaqaafa al xilmiya. Saqaafatul xaqliya mooy dafa am tuuti lu leen mokkalal, dugal ko seen bopp yi, jox leen ay rajo yu neex nag, wala jox leen ay appareils yu baax, ñuy lekk ndawal, di naan meew, fee seen baat yi di jore ko. Suñu wax nga jàpp ne ñii li ñuy wax, fekk na dara xamuñu ko. Ba ca des mooy may avertise Sénégalais yépp, képp ku nekk Sénégal di dund na nga ko bàyyi xel. Moytu leen daara Ibaadu Rahmaan ak wahabist yi. Seen njàng yooyu ñu jàng naan dañuy tajwid, ba seen sëriñ bi doon wax naan wa man lam yu jawit fa huwa asim. Loolu ay duul la, du dëgg. Loolu teguwul fenn, alxuraan indi ko, sunna andiwu ko. Képp ku munta tajwid, boo jàngee alxuraan am nga bàkkaar. Loolu ñoom fi mu ne ñoo ko seen sëriñ ñoo ko wax.
Waaye doonul dëgg. Fu mu ko teg? Ban aayaa ñëw di wax loolu? Ban hadis? Alxuraan kay jàng ko rek, waxal yax bi rek, yax bi daal bu ñëwee wax nga ko. Moo xam da nga ko waxee sa làkku wolof, comme ndax olof bu nekk ni ko Yàlla di mën a waxee bokkut ak naar. Am ñoo xam ne dañuy naaral, naaral ak tajwid bokkunu. Naaral da ngay gis kuy nodd sax di naaral, gis kuy wax alxuraan di ko naaral. Déedéet, tajwid olof bi mën na ko, pël bi mën na ko, tukulóor bi mën na ko. Mooy maanaam jàng alxuraan ni ñu ko war a jànge. Waaye ne ku ko jàngewu noonu am nga bàkkaar, loolu amul. Ndax am ñoom seen làmmiñ dafa taq, am ñoo xam ne mënuñ ko ndax làkk wañ dégg. Kon seen sëriñ bi waxoon loolu moom ngeen njëkk war a njëkk a corriger ci loolu. Loolu wérut. Waman lam yu jawit foofu asim, loolu wérut, wérut. Ñëwul ci alxuraan, ñëwul ci hadis. Comme yéen ngeen ne lépp ñëwul ci alxuraan hadis wérut, loolu moom wérut. Te yéen ñemewu leen ko weddi, ndax ku ko ci weddi bis boo demee saxoodee wala ko weddi jëlee asga, daañ la bantal bantal ba boo ñëw doo sol tubay. Waaw, bàyyi leen li ngeen def. Na ngeen leen moytu. Ku am doom xoolal fi nga koy dugal, ndax ñoom seen daara yi dafa am ay catégorie. Bu xale bi door a ñëw dafa am nu ñu koy jàngale tuuti, di jël ay photo sëriñ di ci wékk seen pantalon yu xesaw yooyu wala seen simi yu xesaw yooyu, ak di ci toog ak di jog ci photo yi ngir wan na leen kii simple nit la. Foofu lay njëkk tàmbale xale bi di ko yàq, daal ni kii kenn du ko gëm, nangam nangam. Te yow nga gëm aspirine, gëm niwaakirin, gëm siro, gëm piqûre, gëm ay doom, gëm meññ di fi nekk, gëm lépp lu fi nekk. Ba pare naan lu toll nit na nga ne kenn du ko gëm. Ah kay, dañ koy gëm, nit dañ koy gëm. Xam nga lu ñu tere ci nit? Gëm ne maanaam jël beneen nit def ko ku dul Yàlla, loolu la ñuy tere gëm. Waaye gëm nit sax dañ koy gëm. Comme gëm malaaka am na, malaaka nit a ko gën a foor, te da ngay gëm ne malaaka am na. Kon da ngay gëm ne kii nit la, nitu Yàlla la, nit ku baax a ngi nii. Waaye ñoom loolu dana koy weddi loo. Xale bi jël première étape nag, ñu tam la ko jàngal loolu. Su jógee foofu dañ ci beneen catégorie bi mu njëkk a yéeg, ñu jàngale ni ngay saaga sëriñ si, ni ngay weddee. Daane ne képp ku gëmul Ibnu Taymiya, gëmoo Ben Baas, gëmoo Ibnu Xosaymin, gëmoo nangam, kooku am naa fiq la, ab yéefar la, mbaam la. Daa lay jàngal loolu, nga nekk ci deuxième catégorie. Nga dem ci troisième catégorie, ñu tàmmee ñëw di la neexal naa la am na naar boo xam ne ma nga saxoodee, ma nga kowet, mooy nangam, mooy sa baay, nee dalaa bàyyoo, daa lay jox benn appareil wala benn kamil wala benn simis alaji wala benn koppate wala yenn daal ne moo la ko jox. Nga tàmm ñu naan kooku kan la, ñu tàmm lay jàngale pas-pasam, nga nekk ci troisième catégorie. Ba booy àgg ci quatrième catégorie nag, mooy nga àgg fii ñoom Khalil Lo ak Ahmed Lo àgg ak ñu mel ni ñoom, ñoom Alpha Ba ak ñoom Omar Sall nag, mooy fekk yàq nañ la bu yàgg. Moo tax da ngay gis ku jël doomam yóbbu ko ci daara yooyu naan alxuraan jeema ci rey, fekk loolu ñoom luñ teg la rek pour nax nit ñi. Yonent bi jàngale woon na ko de, ba mu ne allahumma barik naa fii saamina wa fi yamanina, nee woon na bu seytaane di génn ak fitna ji fële ca yaman, ca fële ca Najd, dañu mën a jàng alxuraan, waaye nee na weesu seen maam du agul ci seen xol yi. Dañuy wax sunna sunna, waaye du dara. Danañ yàq ci diine ji loo xamee ne golo du ko yàq ci ab tool, wànq du ko yàq ci gerte. Ni fett di boo fettee ni fett gi demee dagg nit ki dugg ci biiram, mu ne noonu la ñuy def lislaam, dañ koy xottite. Moo tax képp koo xam ne daara ibaadu wa rahmaan yooyu wala wahabis yooyu, seen daara yooyu gónn na la ba nga dugal ci sa doom, da nga ko rëccu rëccu gu weex xatt laa wax. Bañ tàng, ku booy wër ko bañ tàng rek, bañ tàng laa wax de, yambare. Boo dayee ko ibaadu jàppal, boo dayee ko wahabis moom waxaaliwu ma ko. Waaw, kon lu jar a bàyyi xel la, na ci ñëpp def attention. Dëkk bii nag di Touba, dëkkub Sëñ Touba la, moo ko moom, boromam jox ko ko. Bi ko boromam joxee ci baatin, nga xam ne diggante boromam rek la, ñu dem ba yàgg saayir si ñëw, mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw, Touba bi ñëw jaay ko suuf si 5 millions titre foncier yi ca yooyee jamono. Jamono bi Cheikh Mouhamadou Moustapha di génne 5 millions pour jënd titre foncier Touba, amul kenn ci seen sëriñ seen ku mën a génne benn dërëm def ko ci diine ca yooyee jamono. Benn sëriñ nag, waaw, amul ca yooyee jamono benn sëriñu wahabis wala ibaadu bu mënoon a génne ab dërëm def ko ci néegub Yàlla, mu jënd suuf si titre foncier. Kon dëkk bi Sëriñ Tuubaa la ko moom ci anam yépp. Koo xam ne Sëriñ Tuubaa neexu la nag ak njabootam neexuñu la, lan ngay def ci dëkk bi? Loo fiy wute dépasse, loo fiy amee kër, loo fiy amee ay magasin marché Ocass, looy jéem a ñëw di tëwëri murid yi ñu lay financer sa daara ji nekk Ngaabu, loo fiy def? Comme yow nee nga ñun ay yéefar lañu, nee nga ñun ay musrikoona lañ. Waaw, xam nga ñoom li lay xamal dañoo mën a fen, dañoo mën a duul, mooy danaa la yow musrik nga, te boo leen joxee xaalis ñu jël. Waaw, musrikoona looy doyee xaalisam?
Ab yéefar looy doy alalam? Te bépp ibaadu rahmaan wala wahabis moom doomi njaalo la, ndax ñoom ñoo ko wax. Comme ñoom ñoo ne ñun ay yéefar lañ, ñun comme ñoom ginnaaw ñoom judduwuñ ci lislaam, juddu ñoom amuñu juddu bu rafet, ndax ñoom ñoo ne tariixa yi ak ñi ci nekk ñëpp ay yéefar ay musiko nañ, te ñoom ci lañ juddoo, seen sëyi ndey ñoo ko takk, takk seen sëyi maam, duñ juddoo ñoo leen tudd, ñoo leen ngénte, jàngal leen bañ xam ne li ñu war a xam njëkk ci diine. Ba nopp ñoom ñu ne ñun ay musiko nañ, ay yéefar lañ, comme ñoom judduwuñ ci doomi yoon. Kon sooy wër nit ku judduwul ci lislaam ba daje ko ibaadu wala wahabiste, jàppal rek ci ron ñaar tànk yi, jàpp ci kaw bopp bi juutal, jàpp nga ku judduwul ci lislaam. Ku judduwul ci lislaam nag doo jàngale lislaam. Waaw, ku judduwul ci lislaam doo jàngale lislaam. Te ñun lépp lu ñu def ci diine ñoo leen ko dàq, ñoo leen dàq julli, dàq leen a woor, dàq leen a natt asaka, ndax yéen du ngeen jox asaka moom, yéen moom asaka ngeen di dundi te du ngeen joxe asaka. Gën leen a wormaal yonente bi ak njabootam, gën leen a wormaal saxaaba yi yépp, nangul mbooleem nit ku baax. La sëñ Sàmbay rahimahullah daan wax naan Sénégal Yàlla daf leen a cëral ba ñëpp xam ne cëral na leen, mooy dañoo bëgg Yàlla ba bëgg lépp lu taq ci Yàlla. Ibaadu waa rahmaani waa abisi dañoo bañ Yàlla, bañ lépp lu taq ci Yàlla. Ñoom daal lu ñu bëgg mooy ak nit ku weex mbaa ab tubaab mbaa américain lañ gëm. Waaw, moo tax ñoom ku naan la man du ma gëstu xasida yi, ma ngay gëstu rapport yi. Waaw, Mor Kébé gis ngeen ko, ku fi nekk ci àddina di rapport rek, di musicien rapport américain, Mor Kébé xam na la, da lay déglu xam na la, waaye nee du déglu xasida yi moom. Waaw, ku fi déglu xasida yi déglu rapport yi rek. Waaw, ku fi way ci àddina di doon ab arab, wahabi si ibaadu yi xam nañ la, dañ lay déglu. Da ngay gis koy waaraate sax ne yow day waaraate, au lieu que mu teg alxuraan ba xasida, waaye day dem tegi way arab. Way arab musique li comme musique yëpp, way arab yi ngay way yëpp, yi fi yi ñuy way yëpp, tàmbale ko ci Umu Kalsoom ak ñëpp ci am musique la. Bañay araamal musique di araamal musique ne ñoom dakkoon ci musique dagana, boobu way yooyu ñoo fi nekkoon, booba way yii génnagul. Ndax musique moom ñi dañ ne araam na, ñi ne araamul, waaye ñi ne araam na bañ koy araamal booba musique sénégalais bi amagul, musique africain yi amagul, musique arabe yi ñoo fi nekkoon, ñu ne araam na. Boo demee ci Abdullah Ibn Abbas mu ne araam na, nga dem ci Abdullah ibn Mas'ud mu ne araam na, nga dem ci ñeneen ñeneen ba ci seen borom xam-xam yi ñu ne araam na. Ba ñu araama loolu ñoom xamuñ ne am na koy musique ci wolof. Te da nga gis ñoom ëpp bu ñu waraate ñoom musique yooyu la ñuy teg. Waaw, ku fi tegul xasida rek teg musique, ku fi tegul tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii jëxërën di ko jàng, nit di ko jàng, àndut ak xala, àndut ak dara, yaa ngi fii. Waaw, waaye ñoom ñoo ne musique daa araam ba noppi nag di dal ci kaw kii. Moo tax ku fi tegul loolu tamit teg musique. Waaw, kon bu leen ñu rey coow na sénégalais yeewu. Tuubaa gi nag dëkkub jàmbur la, da ngeen koy génn bu ngeen amee fulla ak fayda. Waaye nag Yàlla moo def kuy wër ku ñàkk fulla, ñàkk fayda, ñàkk jom, di am yambar ba dajee ko ibaadu, wóor na Yàlla bee ba nga jàpp ci tànk bi diri ko, xamal ne bu la rawee dootoo ko gis. Kuy wër ku mën a fen, mën a rambaaj, mën a yàq der, mën a xas nit ku baax, bañ yonente bi, bañ waa këram, di wutal Yàlla ay cër ay dessin, ba dajee ko ibaadu wala wahabiste, jàppal ci kawre bopp bi, jàpp ci suufu ñaari pooj yi, wëndi rek teg ci suuf, bum la rëcc, téye ko bu baax te xam ne jàpp nga ko. Waaw, ñooñu nit du leen gën a bon ci kaw suuf. Kon na murid yeeg xaadar yeeg tijaan yi laayeen yi bañ koo kafe. Gis nga ñii kenn du leen kafe, dañuy yoot. Gis nga ni ñu mel ci réseaux sociaux yi, wut alpha bu nekk leen Saoudia ak ñi nekk Sénégal, wut ñu leen nekkal Italie, jël leen ci waa pig yi, jël ñeneen, jël ñeneen, jël ñeneen, jël alpha bu mu nekk leen Saoudia, ñuy wax lu bon. Gis nga noonu ñuy waxee lu bon di xas sëriñ si ak dal seen kaw. Bis bu ñu amoon doole noonu yi lañ koy defee. Ñoom kay bu ñu amul doole dañuy nekk di maslaa moom, mais bu ñu amee doole ba jekku la, xam ne mën na laa rey te du mujj fenn, rey mu jeex. Loolu nag sëriñ si waruñu ko caaxaane, sëriñ si nañ ci def, nañ ci bàyyi xel. Fi mu ne nii ñu taxawale ay juma, ay jàkk yépp ci dëkk bi, ci Touba ak ci mboolem dëkk sénégalais yi, ba Tiwaawan, ba Njaasaan, ba Léona Niassène, fu nekk noonu lañu war a jógee xeex ak Ibaadu Rahmaani wahabiste yi. Parce que réew moo dégg mu yàq ci àddina ñoo ko yàq, kirim boo dégg ci àddina ñoo ko fi def. Gépp kuréel gu fi mas a nekk lislaam ñëw di la xeex, muy kuréel nguur jigéen ñi ak franc-maçon yi, ñoom ñoo leen dooleel. Kon loolu kenn waru koo tëdd di nelaw. Képp ku tëdd di nelaw jàpp ne mbir mi Ay Sëñ Tuubaa kenn du ko xeexal de, Sëñ Tuubaa kenn xeexalu ko. Sëñ Tuubaa na ko boroom di def, def na ko bu yàgg. Yonente bi mooy défense am, kenn mësta man ci moom dara. Ndax ku ñu jële fi yow képp yóbbu la 7 at, jéem laa faat, lu ne ñu def la ko, dugal la teen, dugal la ci puur, mënuñ ci yow dara. Kon loolu jugun ngir ne ngir ragal ku jëm si ci yow. Waaye nag taalibeem yi ak suñ njaboot gii ni buñ ci taxawut, la xew Makka ak Madina moo fi xew. La génn sëtu yonente bi Makka, génne ko Madina, dugg biir barab yonente bi bëgg koo toj. Loolu te sëñ Ibdaal waxoon na lu am solo, dafa noonu lépp lu xew ci jëm yonente bi njort na mën naa xew ci Sëñ Tuubaa. Ñaata yoon la ibaadu yi def ay koofa ak wahabis yi ak tubaab yi pour bëgg a sàcc xabub yonente bi, pour bëgg koo sulli, tàmbalee ci biti dëkk bi di gas ay kilomètres. Ñaata yoon dem nañ ngeen jàng histoire, ñaata yoon la ay nit, ay tubaab gase ci digg ci biti dëkk ba di ronu suuf si ngir bëgg a jël koorub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñaata yoon? Moo tax nañ ci bàyyi xel. Omar Sall, yéen ñëpp seetaan nga mu génn fii dem ci dëkk yii njëkki ñag yii, dëkk yii bokk te Sénégal, dafa sulli ay xabru. Ñoom xabru liñ ci xam mooy sulli maasale, jàkka toj maasale. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, am fi ay bitik, am fi magasin, am fi oto, te bu ñu julli dañu wan jumaa ji ginnaaw, dem Mbàkke jullee ji fa. Ñu bari Mbàkke la ñuy jullee ji, def jumaa ji muy ay xabru. Waa koo xam ne bu amee doole day sulli sa xabru sëriñ, koo xam day saaga say sëriñ, di leen xas, di leen jëw, di wax ju ñaaw ju nekk, lu mu dem ba mënu koo wax, mu wut koo xamee naankatu sàngara boo xam ne day mel ni kële nekk Amérique, borom raste yi, day mel ni moom, du ma tudd tur ndax kooku tudd aw turam daanaka moom dara gënu ko bon. Ñu wut ku mel noonu, wala fekk koo xam ne bopp bi yëmbut, ñu di ko saagaloo ngir ñàkk, ngir am na ci loo xam ne ñoom mënuñu ko wax, ñu wax loo ko ñooñu. Ñooñu ku ne def leen war a bàyyi xel. Kenn warul leen a may fu ñu yàq seen nàkk. Fu tariixa nekk ci réew mi, fu nitu tasawuf nekk ci réew mi, da ngaa war a jóg xeex loolu. Bu dee ñoom dañuy jaay ci barab murit, kenn ku bokk ci tasawuf wala ci tariixa warut a jënd ci ab Ibaadu Rahmaan baa mu jënd ci ab wahabist. Waroo dugg seen oto, waroo def seen lenn, da leen a war a suur ni nit di suuree ndawalu xaj, ndax ñoom ndawalu xaj sax leen gën. Dañ leen a war a suur. Kenn wërta jënd ci moom. Fépp fu ñu am magasin wala kànkaayére wala oto wala kër, dañ leen a war a suur nële, beddi leen, génne leen fële, teg leen nële. Ndax koo xam ne bu amee doole da lay rey, maasale say juma, maasale say jàkk, képp kuy toog di ko xool, di ko seetaan, ak jël sa doom naan da nga ko fa yóbbu muy jàng ji, naan daa mën a tal Alxuraan yu mel noonu. Amoon nañ fi benn ku ma xam fii, su ma tuddee tur yi ñëpp xam ko. Dama ñëw laaj soxnaa, mu ne ma doomam da ko yóbbu ci daara yi kenn ci ñooñu. Ma ne ko nee ko sëñ Mor nee na da nga ko fa jëlee. Mu ne ma ah, ma gisaat ko laaj ko, mu ne wax naa ko ko, waaye nee na moom foofa njàng maa tax Alxuraan dañ fay jàng. Ma ne ko nee ko dana ko réccu. Ñu toog lu tuuti at, ma gis mu nangu doom ja. Ma laaj lu tax nga nangu, mu ne daa ñëw di weddi Sëñ Tuubaa. Xale bu ndaw, waa kër gépp toog di naan kafe, mu jaar foo xam ne kenn mësu ko dégg. Ma ne ko lii laa doon wax. Gis naa ko jël doomam tam yóbbu ko daaree xaliloo, ba mu fa génnee baaji da ko yee jugal dem tool, mu daggal ko saagaw ndey. Ñoom seen daara yi noonu lañ mel. Am na ci keneen koo xam ne daara ji nekk Mbàkke la nekkoon, dafa jóge. Man daanaa ko gis mu ne ci Facebook di bind di weddi bayti sëñ bi. Loolu doyatu ko, mu góorgóorlu ba dem Libi na day jihaad, ñu dagg tànk bi, mu continuer di toog ci ab puus-puus ànd ak jihadiste yi, ñu mujj rey ko fa Yàllaahu, ñu ropp Libi fa Yàllaahu. Moom génn suufu Sénégal, damaa jële Touba, te ci daara yooyu lay génne. Benn benn Sénégalais yu bari yu nekk Libi naan dañuy jéem a def dugg ci turul, parce que turu si boobu aw tur la ci ñoom, mais la ko la lépp mooy jaay dorog, naan sàngara, ak waxtu wu ne ñu jël ci xale yu jigéen yi jox la, waaw, ngay nuuru buuj rek di dem, képp lañ ci dugal. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Waaw, ñoom amut luñ lay xalabe ci diine, ñoom mënuñu ñoo xalab ci diine. Kon képp ku bokk ci yoonu murid wii, wa nga bokk ci yoonu tijaanu, ba bépp tariixa boo mën di bokk, xaadir, salsali yi, sa njaboot na nga leen sàmm, say taalibe na nga leen sàmm, na nga leen bàyyi xel ñi ñuy fréquenteel. Bépp dëkk boo xam da nga faa nekk tamit, bu dul Touba, muy Dakar, muy faneen, te nga nekk murid, baa nga nekk tijaan, baa nga nekk xaadir, baa laayeen, xoolal sa njaboot gi daara yi ñuy dugg ñan la. Bu dee daara Ibadu Rahmaan, génne leen fa, lu ko may da nga ko ñàkk, te day ñàkk diine jëm yoroon. La ñuy def ci bopp ba mooy rey nit ak xas ko, jëw ko, saaga ko, ak bëgg jigéen ak yooyu rek lañuy def ci bopp bi. Su fu jugee ne day yàqu, koo tudd ñeme ne ko saaga. Gis nga sunu borom mi asa wa jalla, ibaadu yi ñeme nañ ko saaga. Dañoo xam ne bu ñu ko waxee rek dootuñu am aw lay.
Mais bu doon buñ ko saagaa du mujj fenn, nit ñi duñ leen wax dara, ñu tàmbalee ko saaga. Yonente bi moom dañ ko saaga ba doyal ak waa këram. Seydina Ali lu ne yàq nañ ko ko, ñoom ibaadu wahabiste yi dañoo xam ne bu ñu saagaa sunu borom xasa wa jàlla coow jib, kon nit ñi ne kon ñiit nangam boobu rek moo leen dese. Mais bu toon loolu gis ñoom waxum ay Sëñ Tuubaa ak Sëñ El Hadji Malick gis ñooñu noonu sax jëleel naa leen. Gis nga ñooñu dañoo xam ne ñoo fi nekkal Yàlla yonente moo tax ñu dal seen kaw, waaye ñoom Yàlla ci boppam buñ ko mënoon a jële jële ko fi, buñ fi mënoon a jële yonente bi jële ko, ndax nañ ko jëlee ak njabootam Makka ak Madina doo dem fekk fu mukk njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña fa dese ku néew te dellu ci moom, nga xam ne boo toppee ñu nekk sëti yonente bi wala boo toppee ñu nekk sëti saxaaba yi, kenn ci ñeenti saxaaba yu tedd yi, ñooñu fi ne boo fa demee dañ leen a jël di leen liggéeyloo ci hôtel yi, suufee leen wàcc leen ngir ba ñu am benn doole. Jël famille Saxoot ak famille Muhammad, jël famille Saxoot ak famille Muhammad ibn Abdullah teg leen ca kaw, ñoo ne ci ñooy buur yi, ñooy lépp, ñooy séddoo asaka ji. Weer wu jot pétrole bi nga xam ne jullit ñëpp comme dëkk soxodee dañ koy séddale ñaari famille yooyu, kenn ku ne ñu am loolu lay jox, ñu ŋànk nguur gi di doxal nag. Kon kilifa yi nekk Tuubaa ak murid yi nañu bàyyi xel yeewu seen doom yi. Gis nga alxuraan kese, saxaaba yi ngay dégg ñu ci bari mukk lu ñu alxuraan, te kuy baax ñoo la gën a baax. Bi fi yonent bi jógee li mu fi bàyyi ay saxaaba yi moo ko alxuraan matul ñeent, te boo àggee ci Yàlla ñoo la gën a àgg ci Yàlla, gën laa dégg leen jàng gën a xam. Kon bu ñu mokkal alxuraan na ànd ak yar, ànd ak discipline, ànd ak gëm Yàlla, ànd ak wormaal nit ñi, wormaal nit suñu boroom yi, wormaal lépp lu lislaam wormaal. Waaye nit ko xam ne boo ñëwee mu tare la ay aaya, tare la nangam, boo tuddee nitu Yàlla mu xas ko, jëw ko, saaga ko, rëbb ko, rambaaj ko. Boo tuddee kenn ci sëtu yonent bi noonu, koo tudd mu ne la baaxul, sa mbokkum jullit mu ne ab yéefar la. Defe naa alxuraan ba mu kenn soxlawu ko. Alxuraan suñ koy jàng baax a tax xol bu defaru. Waaye nit ko xam day jàng alxuraan, day jàng alxuraan boo waxee mu naan day tajwid, day dugg fii nangam nangam, mel ni Omar Sall baa ñu mel ni ñoom ñeneen mboolem ibaadu wahabis yëpp, waaye seen xol yi maanaam moo gën a tilim mbërëng day. Waaw, seen xol yi comme mbërëng day, dara nekku ci ak leer. Amul benn xolu ibaadu rahmaan wala wahabis booy xar fekk fa ak leer. Boo ko xaree, boo ko xaroon mbërëng day nga fay fekk lu ko gën a xasaw. Kenn amu ci njariñ, amuñu njariñ diine ji, amuñu njariñ Yàlla, amuñu njariñ seen famille. Naar yi képp lañ amal njariñ, mooy mission bi leen naar yi sarse. Koo xam ne yow amoo liggéey, amoo dara, yow daal asaka rek, juddu ci bidaa, yaru ci bidaa, màgg ci bidaa, juddu ci bokkaale, yaru ci bokkaale, màgg ci bokkaale, te ku tëb nga ne day bokkaale, ku tëb nga ne bidaa, te yow loolu ci nga ne. Waaw, bàyyi leen leen xel, li may wax nii du ay caaxaan. Ñi ngi ruumanaat ci suuf di togg, ñëpp toog di leen seetaan nag. Nañ toog rek, bis bu ñoree ngeen xam. Dama leen a xam, jàng leen, bàyyi leen ci xel. Waaw, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Amul benn ibaadu bu baax ci kaw suuf si, baa benn wahabis bu baax. Lu ab wahabis baax baax baax, lu ab ibaadu rahmaan baax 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 baax, mbërëng day ko gën. Gis nga mbërëng day ni mu ñàkk njariñ ci diine, ñoom noonu la ñàkk njariñ ci diine ji. Du ngeen ko mën a xam nag, waaye ku leen gëstu xam ko. Xamuñu tus, saqaafatul aqliya rek. Waaw, culture wahabisme rek leen di jàngal, benn tuuti aaya, tuuti hadis, ibnu wax Ibnu Taymiya, waxi benn baas, Ibnu Xusaymayni, Albani yi, jeex na, xamuñ la neen. Te ñoo ñi gën a perte ci diine Yàlla ji. Ñooñu ma tudd noonu, ñoo ñi gën a perte ci diine Yàlla, defuñ fi dara, defuñ dara ci kaw suuf. Kenn du la wax ñoom luñ fi def. Ay sos, bindi téere sos képp lañ fi def, waaye defuñ ci diine ji dara. Ñoom biñ fiy nekk fekk ne diine ji mat sëkk. Amuñ benn taalif buñ taalif bu jariñ diine ji. Buñ ne Albani ci xawatane, Albani lam téléphone lépp da ko xëy weddiwaat. Ndax wéral fii, weddi fii, weddi fii, wéral fii, loolu du diine. Waaw, ña ca sama dama leen di jëlale, ñu wutal sa lépp na nga toog nag, ku ne nga yéefarloo, ku ne nga musrikoo ne ko, ku ne nga daa bokkaale Yàlla, loolu mooy diine. Ma ne bu ngeen amee lu ngeen def, ngeen dem wuti ko. La ca des nag mooy bu fi xas te rek desee ak saagaag yu mel noonu, man nañ ko de, ñoo leen ko dàq 100,000 yoon, waaye danañ ko defee ci beneen façon bu bokk te ni ngeen ko defee yéen. Te lu àdduna yàgg yàgg yàgg, li ngeen di bañ day gën di yokk. Ndax ba ñu tàmbalee bañ booba ñu ngi tolloon ci jumaa, defar jumaa rek nag jot toll ci 700 million. Fu ñu tollu tey, wax naa leen seen ponkal mi bi mu bindi téere boobu ñu ko fay en 91, Boobu la Sëñ Saliou toj Xelkom 45 000 hectares. Te lu ko njëkk tuuti ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké taxawalal jumaa ji, yokkaat Tuuba, woote nit ñi indi ay milliards. Fii ñuy waxee yéen nga xam ne fii yéen nga xam jeexal ngeen jamono ji ñu toll, ñun ci lañu tabax jumaa Masaalikul Jinaan 20 milliards suñu xaalisu bopp. Du yalwaande, du asaka, du benn naar joxewu ci ab dërëm, benn naar joxewu ci ab dërëm. Ñi ngi taxawal tey université fii Touba 37 milliards CFA suñu xaalisu bopp. Kenn mayuñu ko, kenn saraxuñu ko, benn réewu naar di muñ fa di yalwaane. Gis nga Ibaadu Rahmaan waa bi dañoo bëgg naar yi ba bu ñu demee réewi naar yi sax dañuy def naar yi def mooy duñ sol tubéy ñoom tamit. Bu ñëwee Sénégal nag naan dañuy sol tubéy di cëkkal, mais ku ci dem boro bu gudd ngay sol doo sol tubéy. Sénégal rek la ñuy sol tubéy, mais bu xasee dem ca naar yi pour bëgg war ne ñoom taalibe naar yi lañ, bu ñëwee foofu dañuy sol tubéy, duñ sol tubéy. Te nag niñ xasawe, booy wër ko xasaw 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 nii, ngeen dimbali ma rek, ku ci dox ci mbedd ba daje ab ibaadu wala wahabis, jéem koo fóon, jéem koo jege rek, nget gu xasaw lañu xeeñ. Te nget googu yéefar yi képp koy xeeñ, ab yéefar koy xeeñ, ñoom nget yéefar yi xeeñ lañu xeeñ. Waaw, dañoo xasaw. Waaw, dañoo xasaw. Kon jamono jii ngeen toll, ñun ñi tabax jumaa, ñi tabax université 37 milliards CFA suñu xaalisu bopp, du xaalisu kenn. Demun di fenal diine ji, baa ñuy fenal nit Yàlla yi, baa ñuy wax kenn di yàq der, déedéet. Dañoo nekk Sénégal, ñi ne ca tool ya, ñi ne ca marché ya, ñi ne ca bitig ya di jaay, dégg nga, kenn ku nekk la nga man ba taxawal tey. Ak te ñi ngi ci yeneen i procès yu dul jeex, am alal torop nag. Maam xaalis niwu suñ loxo de, waaye suñ xol yi moo nangu. La sëñ Tuubaa waxoon tubaab bi ca njaareem ba mu wootee 28 ya, tubaab bi ñu ne ko yow dañ ñoo jaaxal ndax ñun ni ñu nit ñi ragale lemp sax mënuñu ko dajale, te yow dangaa woote nit ñi waxu yemuñ ci jox la, dañuy jox ba joxewal seen waa kër. Sëñ bi ne da ngeen a moom jëm yi ma moom xol yi, ñun dañoo nangu. Te lii naari yor tey ci alal ñun suñ ko yoroon, kon lépp lu jëm ci Yàlla ñu def ko or. Koo xam ne nag day laaj asaka pour mën a dund, laaj asaka pour mën a tabax jàkka, laaj asaka pour mën a xas, laaj asaka pour mën a jëw, laaj asaka pour mën a feesal biiram, laaj asaka pour mën a bind téere, kooku amul njëriñ diine ji moom. Kooku moom unku sax ko tane ci diine ji. Ñoom seen métier lépp, seen tawxiid lépp mooy laaj asaka. Kon mën a ngeen dimbali ñu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, waaye daal ngeen wattandiku ibaadu wahabis yi. Gis ngeen seen làmmiñ yooyu dañ koo dàggi, ndax asaka la ñuy dunde, lekku naar yi, desi naar yi la ñuy dunde, te li jànguñu, amuñu xam-xam, ragaluñu Yàlla, xamuñu yonente bi, respecté wuñ ko. Kon keneen taxul ñuy wax. Ñun ku respecté wul Yàlla, respecté wul yonente bi, ah, boo respecté wul Sëñ Tuubaa kay, c'est normal, c'est normal. Boo respecté wul Sëñ Alxaaji Malick Si wala yeneen kilifa diine, c'est normal, parce que ñoom respecté wul Yàlla. Ku weddi Yàlla, weddi yonente bi kay, xas waa këram, ñaawal leen, xas say mbokki jullit, waaye waay waay loolu jërul kii. Mooy nañu njëkkanteeg ñoom bala ñoo yàq ndaw ñi. Réew muñ mas a jaare yàq nañ ko, rey ña fa nekk. Bu ñu toogee fii di xoole nag, bis da ñëw ñu yàq fii. Waaw, waaw. Waaye nag dox leen ñu dem. Sénégal gii moom nekkul réew yi de, du n'importe qui de. Dara lu ngeen fi yàq ci wax ñu defar ko ci wax, lu ngeen fi lëntal ñu leeral ko ba ilaa yami diini. Te yéen lu ngeen di gën a jëm ngeen di gën a néew doole. Kenn ci yéen baaxut, amul masla, amul dara, amul ku baax ci ibaadu wala wahabiste. Ndax suñuy ñaan ibaadu Rahmaan, ñun ñëpp ay xibaadu Rahmaan lañ, waaye duñ ay ibaadu, ay xibaadu Rahmaan lañ ñun ñëpp. Xibaadu Rahmaan Yàllaa jàngale na mi mel, waaye ku leen ibaadu Rahmaan laa laaj ko rek, seetal aaya yooyu Yàlla di wax ndax ma nga ci moom. Aaya yooyu suñu borom di traité mbirum ibaadu Rahmaan, amul benn jikko ci jikko yooyu alxuraan di jàngale booy gis ci ñi tuddi seen bopp ibaadu, amul ci ñoom. Wa xibaadu rahmaani allazina yamsuuna alal ardi hawnan wa izaa xaatabahum jaahiluun qaalu salaaman. Loolu amul ci ibaadu Rahmaan. Yàlla ne foo leen fekk ñu yaru lañu doon, ndànk lañu dox, ndeysaan, am discipline. Soo waxee ay sax ñu wax jàmm, waaye mas ngeen des ibaadu Rahmaan buy wax jàmm wala wahabis buy wax jàmm. Kon ñoom bu ñu tuddi seen bopp luñ doonut. Yàlla ne dañuy fanaane julli, fanaane woor, fanaane jéggalu.
Du ñu rey benn bakkan ci lu dul lislaam. Ñoom laaj leen ñoom bakkan yéen rey lépp ñan lañ rey, ñoom ñin rey ñëpp dale ko ci Muhammad ibn Abdul Wahab ba fii may wax yéen, képp koo dégg ñu ne ibaadu yee ko rey wala wahabis yi, da daan julli di woor di nat asaka di dem Màkka gëm Yàlla ak yonente bi, ñu rey ko ci wuute ay masala ci ne gëmoo Muhammad ibn Abdul Wahab wala gëmoo benn baas wala gëmoo nangam wala dangaa julli di def nangam. Masala yu sew sewaan yooyu ci lañ rey ñëpp. Yàlla ne way saa maroo bi laxi maroo kiraaman, mu ne bokk na ci màndargay ibaadu Rahmaan, même bu ñu rombee lu neexut Yàlla, Yàlla ne ñooñu dañ ko romb ci discipline, ci yarute, ci maandu. Waaye ñoom duñ ko def de, ne fi naan ku màggali nangam, ku gàmmu nangam, ku dugg nangam, diw yéefar seen sëriñ nangam nangam, di xas rek nag. Mais kon aay yii Yàlla di wax ne ibaadu Rahmaan nii lay mel, jikko yooyu yaa ngi koy fekk ci murid yi, yaa ngi koy fekk ci tijaan, yaa ngi koy fekk ci xaadir yi, waaye doo ko fekk ci ibaadu. Kon tudde sa bopp loo doonut amul problème. Fu ngeen dajee ko ibaadu rek wala wahabis yi, seet leen aay yii suñu borom di waxee ne ibaadu Rahmaan noonu lay mel, du ngeen ci gis benn jikko buñ amee ñoom. Waaye fépp fu Yàlla di melal saytaane ba nit ku bon ba taaxut, jikko yooyu yaa ngi koy fekk ci ñoom. Ku yaakaar ne nag man nga fee wax luñ xamut, yaa ngi nax sa bopp. Lu leen neex na bay ba ngeen def ko. Kuy njabar bay ba nga njabar, kuy dem Inde demal Inde, kuy dem Turquie demal Turquie, kuy dem Siin demal Siin, kuy dem ci réewi naar yi demal réewi naar yi. Foo mën a dem, téere boo mën a jëfandikoo, du ñu tee wax. Kenn mënuñu arrêté pour mu leer leen, ndax ay njabarkat yu mag ngeen, xam naa leen bu baax, dofuma jinne jàpp ma. Waaw, seen digg yëpp ay ndomba ngeen takk, ndomba yi ay deru xaj lañ ko ëwee, lu ne ngeen di def. Waaye lu ngeen mën di def leen doo ngay tax ñu bàyyi leen, mooy ngeen maandu ci suñ sëriñ si, maandu ci suñ tasawuf gi, suñ diine lislaam ci mënu leen ko. Lu ngeen ci góobee ni ngeen ko gar. Tàmm ngeen ku jug ngir leere seen mbir, ngeen tàmbale koo njabar, lu ngeen dugg ci. Waaye képp dofugu leen sax, xamagu leen li xew, xamagu leen lu xew de. Waaw, bu ngeen laajoon tubaab bi, du ngeen dugg ci suñ tubaab, du ngeen dugg ci yii, da ngeen seeti leneen, da ngeen xamul rek, da ngeen di jaay reewandeeg ñëf yi di kalaw kalaw yi ay accu ñu dem. Waaw, jërul nag médiation. Maa ngi leen di fàttaliwaat tamit ne képp ku ma yónnee message ci Messenger bi tudd Ahmad Lo wala Ahmed Lo wala nga tudd Khalil Lo wala nga tudd lenn di leen jéem a défendre baa ngay def benn médiation ci ñoom, danaa la liste noire, dama lay baare, dama lay baar. Loolu moom ko fu ma ci réewuma ci, man nekkuma ca Messenger ba di wax. Sama Messenger leen laa fay def mooy nuyoo, jàmm, sante, sant Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa, noppi naa ci, wala samay liggéey mbiri àddina. Waaye ku fa dugg di ma message naan boo waxee néeg, boo tuddee néeg, dégg nga nangam, dama lay baare moom nga génn sama kii. Kooku moom kafuma ci réewuma ci. Man nekkuma ci Messenger di waxtaane ay wahabiste wala Ibadu Rahman. Ku leen fa tudd ma baare la, koo mën a doon, koo mën a doon, boo leen tuddee di jéem a médiation, di jéem a toléré, ma dagg la nga dem seeti la neen. Waaw, yooyu moom kafuma ci, wax naa ko ñëpp nag. Sama Messenger néew ma fa di waxtaane Khalil Lo ba Ahmed Lo. Ku fa dugg di fa wax, di jéem a médiation, def wasaata, di jéem a def ay équilibre, di jéem a wax fi naan Sëñ Tuubaa nee nangam, ma def la ni ñoom. Man Sëñ Tuubaa kafuma ci, réewuma ci. Ku may jote ci moom laa jote. Ku bañ ñu jote nag wala ñu wax ci, bul tudd Sëñ Tuubaa, maandu ci rek mu jeex, nga wax la neen. Wala booy tudd Sëñ Tuubaa, waxal ci diine, waxal ci ay téeréem li bind ci lislaam, waxal joroo leen fi def ci lislaam. Waaye man nekkuma fi di tolérance, nekkuma fi bëgg kenn lu ko neex, bëgguma intérêt kenn. Waaw, man intérêt kenn dabuwuma ko, benn intérêt képp lay dabu muy sëriñ bi, dabuwuma leneen, xaritoowuma ci, bëggantewuma ci, wutuma ci lenn. Ku bañ daal ma tudd sab xarit, nee leen ko mu maandu ci Sëñ Tuubaa, maandu ci yoonu murid bi. Du ma ko xaritoo wala nit, du ma ko wutaale nit intérêt. Adduna bépp ba ko Yàlla bindee ba fii may waxee ak yéen, lenn lu tax Sëñ Tuubaa lu mu tuut tuut moom ma ko gënal, kon du ma ko weccee. Ngeen xam loolu. Kon képp ku jéem a def médiation, di jéem a def ay négociation naan xam nga Ahmed Lo mbokk laak Khalil Lo mbokk laak, dugg na fii, c'est fou. Man du ma mbokkook mbërëng day, du ma mbokkook unk, du ma mbokkook xaj, du ma mbokkook mbaam xuux, du ma ko xaritoo waale. Waaw, ndax man képp koo xam ne ci kaw suuf yaa ngi dund, li feeg maa ngi dund ci kaw suuf si, képp koo xam ne waxuma la Sëñ Tuubaa, waaye am na lenn lu la naqare ci yoonu murid wi, Am na loolu fay naqare wala loo àndut ci yoonu murit, loo àndut, mbërëng day ak mbaam xuux ak unk ñoo ma la gënal. Waaw, képp ku man di doon nag ci àddina, loo man di yor, loo man di xam, foo man di nekk ci àddina, bu fekkee am na lenn looy naqarlu ci yoonu murit wi, kon Sëñ Tuubaa mu ak njaboot gi jëlee naa leen. Baye boo nga xam ne nga dugal ci sa esprit, dugal ci sa ruu, dugal ci sa jëmm ne mbaam xuux ak mbërëng day ak yooyu ñoo mën a gënal. Ku leen tegoon teg la, ma jël yooyu noonu wàcc la fa. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex, defal ñu ndimbal, di fàttali Sénégalais yépp na ngeen wattandiku Ibaadu Rahmaan wahabis yi. Man dama leen a gëstu xam leen, kenn ku ci baax amut. Buñ taxee fi di wax ay aaya bay jooy, jooy yooyu dañ leen koo jàngal, di wax ay xadis bay jooy dañ leen koo jàngal. Bu loolu dañ leen koy formuwaale. Boo jàngee baag si aaya sangam na nga jooy, boo tuddee xadis sangam na nga jooy, soo waxee benn saar ci alxuraan na nga yuuxu mel ni ko ngenkale ko. Affaire yi mbaam xuux yooyu ñun nekkuñu ci. Nit day ragal yàlla ca kaw ba ca bopp ba, waaye ragal goo xam ne ragalu jigéen la rek dal na ko inventé nii. Moo tax ñu bari ci ñoom da ngay dégg bu ñuy jàng di jooy, jooy yooyu du ragal yàlla de, du bëgg alxuraan, du xam ko. Dañ leen koo jàngalaale, dañ leen ko formé waale. Ni mu amee ci musiciens yi nga xam ne da ngay gis bu ñu ko dalee ci télé sax soo waxee ñaari baat ñett daa di jooy. Yonent bi nee woon na alayhi salaatu wasalaam, isaa tamma fujuurul xabdi malaka xaynayhi fa baka mata shaa. Nee nit ki bu ak caay-caayam matee saa su bëggee jooy jooy. Kon seen jooy yu bari yeeg seen ngenkale ko yi ñuy wax ak seen waratee mel ni ku yuuxu ca kaw ak nekk ci men bari yeeg di ngenkale ko du dara, moo xaj buy ba wayam du dara, xaj yuy baw sax leen tane. Kon yooyu bu mu leen ci nax, ay damaa bëgg sama doom mokkal léegi, déedéet. Nit dañ koy yar jàngal ko. Li fi Sëñ Tuubaa def doy na sëkk ci àddina, li fi Sëñ Alhaaji Maalik Si doy na sëkk. Mbooleem njiitu tariixa yi ñi fi nekk ñëpp ci Sénégal nekk ci waa tasawuf, li ñu fi def doy na sëkk ci njàngale. Ñun soxlawuñ njàngaleem Albani ak Ibn Usaymin ak benn baas ak ñooñu, soxlawuñ leen, parce que ñooñu duñ ay référence ci diini, duñ ay référence sax ci àddina. Ñoom bu doon ay référence luñ doon mooy xas ak jëw ak yéefarloo nit ñi ak weddi ak def leen ay bokkaalekat rek lañ fi nekke woon. Waaye ñoom amuñ benn ci turu xam-xam lu ñu fi liggéey pour mu leer. Kon na leen nit ñi wattandiku. La may tëjee nag mooy di yàlla di yeesal sunu njëbbal ak bëgg sëriñ bi, ak di leen fàttali lu fi waaye bañ Sëriñ Tuubaa danañ ko ko bëgg, lu fi waaye contre Sëriñ Tuubaa danañ ko ko gëm, lu fi waaye wax ne da koo naqare ci yoon mu ba am na ko Sëriñ Tuubaa, ñun loola neex nañu, neex nañu ba faw. Waaw, te saa suñu xëyee nag bëgg gi ñu ko bëgg dañ ko yokk moom. Loolu comme naqari bee ba nga teel a dee fa yàllaahu, ñu rob la fa yàllaahu, malaaka yi duma la nga dem faneen koy seete. Waaye fii moom danañ bëgg sëriñ bi li feek ñi ngi dund, kenn mënu ci tus nag kenn. Lu ngeen ko fi bañ daal ñu bëgg ko ko, lu ngeen ko fi weddi ñu gëm ko, lu ngeen ko fi contre ñu apprécier ko ñun. Lépp loo dégg nag ci àddina ab wahabis naa la baaxul wala ab ibaadu, xamal ne mooy la baax. Lépp lu naa la baax na baaxul. Waaw, pour mu leer. In uridu ila al islah ma satatu ma tawfiqi illa billah. Ñi ngi ñaan sunu borom mu def jàmm ak tawfiq ci réew mi, barkeb Sayxul Xadim Abdullahi wa Xadimi rasulihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.